Commissaire central bu Kaffrine ak commissaire urbain bu Koungheul nga xamante ni nag daal dañ leen déjjati ci seen place yooyee ñu nekkoon foofee ca Ndoukoumane, daal di leen affecté nag ci yeneen i gox yoo xamante ne nii foofee la ñu war a jël service. Ñu ci bëri nag jàpp ni baadu jàppante yu doxoon ci diggante ay militants yu Pastef ak ay militants yu coalition Takku Wallu Sénégal ca Koungheul ni ki fan yi nu génn moo waral nag ñu daal leen affecté ñoom ñaari commissaire yile. Ñu ne nag loolee xel mënees na koo jàpp, ndaxte jamono jooje nga xamante ne nii gars yi ña nga doon laale foofee ca Ndoukoumane, commissaire central bu Kaffrine ak commissaire urbain bu Koungheul jëluñu woon nag benn matuwaay ngir fexe nag anticiper ci jàppante yooyee ngir mu bañ a am lu ci mel ni ki fexe nag laaj ay renfort ci waa GMI ngir bu ko defee ñu mën a ñëw interposer ci diggante ñaari parti politique yooyee. Gëstug Omar Mbow.
Commissaire central bu Kaffrine Bala Fall ak commissaire urbain bu Koungheul Ousmane Seydi, ñoom ñaar ñëpp dañ leen fekte, kenn ki ca direction générale bu police nationale bi nekk ca ministère de l'Intérieur, keneen ki ca commissariat central bu Thiès. Dañ leen fekte nag ginnaaw jàmmaarlo yu amoon ca Koungheul diggante militant yu Pastef ak yu coalition Takku Wallu Sénégal. Li ñu joxñee baaraamu tuuma yi leen ñaari commissaire nag mooy laajuñu ab renfort ci jamono ji nga xamante ni caravane yi leen ñaari parti politique ñoo ngi doon am fale ca commune bu Koungheul. Ci buñ ko jotee téléphone nag, kenn ci commissaire yi daal dina xamle ne jot na notification, maanaam këyit bu koy wone ne daal dinañ ko affecté, waaye xamle wuñu lan moo ko waral. Bi ñu sukkandikoo ci suñuy information yu wóor nag, dañ leen joxañ baaraamu tuuma ndax lu ñuy woowee faute lourde. Jàmmaarloo yu amoon foofe nag diggante militant yu Pastef ak bu coalition Takku Wallu Sénégal daal dina am ay gaañu gaañu yu metti, mu amit ay yàqu-yàqu yu bëri itam. Ginnaaw bi lay xeex nag, ñoom ñaari camp yëpp, maanaam di parti Pastef ak coalition Takku Wallu Sénégal, ku nekk di joxoñ baaraamu tuuma sa moroom ne yow yaa ko kon attaqué. Ci noone nag la ñaari parti daal di noose ne ku nekk di wax ne dina porter plainte. Mu nekk mbir bi nga xamante ni dañ leen koy toppal.
Jërëjëf Umar Mbow. Ñu wax ci activiste yi nga xamante ni daanaka naka wan nañu ginnaaw Ousmane Sonko mi nga xamante ni daan nañu ko jàppal tànk nag ci jamono ji mu nekk ci l'opposition bi. Ñu ci bëri ci activiste yi nga xamante ni jot nañu jokkoo ak ñoom, ñu ni leen naqari ci premier ministre bi mooy li nga xamante ni moom la leen doon jaay ci jamono ji mu nekk ci l'opposition bi ak bi mu agsee ci nguur gi ak ni muy doxalee dafa mel ni yàlla ak yaari. Loolee tax nag ñu ni leen gën a naqari bokk na ci mbirum transhumance geek ñi nga xamante ni daan leen ŋàññi, tey ji muy lëkkaloog ñoom, di akolaatanteeg ñoom, di ànd ak ñoom fu ne neexoo loolu. Loole nag moo tax ñu ne Ousmane Sonko mii nekkul nit koo xamante ne nii la mu diggeek wala la mu wax ak la muy doxalee daal dinay bokk. Abdourahmane Diallo.
Fépp fu nit nekk ci Sénégal, xam nga xam ne am nga koo war a protéger. Génnal, parce que Ousmane Sonko doomu Sénégal la. Man du ma fi jóge, man ci sama bopp ko yóbboo dinañ ma yóbbaale.
Assane Diouf bokkoon na ci activiste yi nga xam ni dañu doon taxawu Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kujje gi. Tey jii buggul dégg sax fu ñuy waxee njiitu Pastef.
Man ay kàddoom laa mënta supporter, parce que benn ñun dañ ñu yar, yar gi ñu yar mooy yow bis bu nekk say xarit wala ku mu mënti doon da nga naan: "Ah, man de diw bu ma waxee nangam benn yoon, ñaari yoon du ñett." Kooku moo taxawoon encore ne ñu dans 3 mois bu ngeen ñu joxee nguur gi, Sénégal day baax. Yaa ngi dégg, bi mu ñëwee mu taxawaat ne am réew kenn mënu ko defar ci benn at, benn weer wala benn mandat. Kon set na te nit ku nekk da nga koy topp ci ay kàddoom. Léegi nag man dama am loo xamante ni maa ko moomal sama bopp, mooy sama njaboot, ma war leen protéger ci Ousmane Sonko.
Beneen activiste moom it, li ki fi nekkoon meeru Ziguinchor doon dox, bokkoon na ci ñu ko doon taxawu.
Nit yu mel ni comme Sonko, par 100 ans lay feeñ. Dañu am espoir bu ñu am ci nit kooku noonu. Na ko opposition bi topp ci ginnaawam, ñu ànd ak moom defar Sénégal.
Karim Xrum Xax ak ki fi nekk léegi premier ministre jaarootuñu taal, ndax jàpp na ni li Sonko doon woote démb ak li muy wuyu tey bokkul.
Moo sax moo waroon wax baat boobu sax la nga utilisé: la CEDEAO n'est qu'un syndicat des présidents marionnettes de la France. Donc loolu bu ñu xëyee gis ko mu ñëw, nekkatul ci tànk woowu, ñu gis ko mu sol ay dàllam dem di liggéeyal, ne day dem ci waa AES di leen wax pour ñu dellu soit CEDEAO di liggéeyal CEDEAO, loolu day teexal. Ñun lu ñu gis nag, maanaam tànk yi nga taxawee ak jëm gi nga toogee bokkul ak dañu waxoon démb. Li taxoon ñu topp la dafa ñëw ne dañuy tàqali ko franc CFA bi nga xamante ni mooy colonie franco-africaine. Démarche yooyu gisuñ ko. Dañu waxoon ay réforme, waxoon xeex injustice. Xam nga ñu gis ay nit yoo xam ne dañu leen arrêté ci ay délit d'opinion. Ñu gis lañu doon xeex ak régime bi fi nekkoon, régime Macky Sall. Loolu dafa mel ni mooy dellu si waat.
Activiste yu bari nga xam ne xamoon nañ leen ci taxawu Sonko ak Pastef, tey jii dañu fas yéene wàcc gaalu njiit yu bees yi, ndax jàpp nañ ne ñi doon woote anti système ci tànku système la ñu nekk di doxee.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Ñu desandi ci politique beeg riir mu fort mi ñu nemmeeku nag ci mbedd yi Rawatina fii ci Ndakaaru, ndax ay karawaan ci jamono ya campagne bi le, ay karawaan yu gudd gudd nag ñooy baare yoon yi, tax nag ba embouteillage bi daanaka foo ko takk rek ci métti daanaka daal na koy weesu. Mu doon mbir moo xamante ne nii ñi nga xamante ni suñu ndaw daal dina leen jox kàddu nag, ñoom naqaru nañ ko lool. Ñu ne nag bu ñu sañoon ñi nga xamante ni ñooy woy politique yi daal day xoolaat seen bopp, xam ne donte ni mbedd mi mbeddum buur la, waaye daa am ñoo xamante ni ñoom lañ ko daal di bokkal te seen yoon nekkul ci wàllu politique gi, ñu am sañ-sañu dem ak dikk ngir doxi seeni soxla. Reportage Gabriel Coly.
Ñu ngi Médina, rue 15 angle 6. Fii nag circulation bi dafa tëju ndax caravane élection législative yi ñu dëgmal. Sogi Dia mu ngi dëkk Médina, mu ngi ñaawlu xat-xat yi nga xam ne tax nañu koy jànkonteel ci mbedd yi.
Campagne électorale bi dafay perturbé wu yenn déplacement population bi, surtout ñi nga xam ne dañuy xëy di liggéey wala waxtu wàcc, dañuy bëgg a taal seen oto yi egg seen kër si heure bi ñu war a egg seen kër, mais day fekk leader yi jalonné nañu talo yi, nekk nañ si ànd ak seen animation di fuural, di def campagne de proximité si diggu tali yi. Alors loolu aussi dafa nekk lu xaw a doy waar.
Pape Gueye ñu ngi ko fekk ci buntu këram, mu toog ak xaritam, mu gis ne situation bi métti na lool ndax Dakar lu mu xate woon rek boobu dara amul, jéggi na dayoo.
Man daal li ma constaté mooy fi mu nekk nii moom, effectivement ñu ngi dund ci contexte boo xam ne embouteillage yi bari na, mais daf fi fekk encombrement. Encombrement boobu nag, embouteillage yi, élection yi ñëw yokku ci, gars yi war a génn dem rencontrer population yi, war a wax ak population yi, et souvent c'est de longs cortèges ak ay véhicules, des motos et tout. Donc loolu bu ñëwee yokku ci li fi nekkoon ci Dakar, alors nit ñi dañuy am ay problèmes pour dox seen vaquer à leur occupation.
Lu soriwul dara ñu daje ak Pape Amadou Diagne, moom tamit mu koy nakarlu bu baax a baax.
Embouteillage yi moom war nañu si dimbali quoi, comme bu ñuy def meeting, caravane bi ni muy jàllee noonu, ku ci nekk war nga xalaat ki nekk sa ginnaaw.
Circulation bi ñu ràññee ci campagne électorale bi métti na lool. Lu ko waral moo di caravane yi ndax élection législative yi ñu dëgmal. Askanu Médina mu ngi ñaan ñii di njiital caravane yooyu ñu xoolaat bu baax seeni doxalin.
Waaw góor Gabriel Coly, mu mel ni 9 simili moo toftalu ci 9h ci guddi ca Diawara ak ca Yaafara.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ni coow dem ba Bakel, wax nag ci inondation yi nga xamante ni mi ngi bawoo ci dexu Sénégal gi daal di dagg, juruloon nag ba barrage bu Manantali daal di ubbi nag seen rigole ya ngir wàññi ndox ma. Loolee nag daal di ball dugg ca dëkk ba, yàqate fa nag lu ci bëri ci alalu askan wa, jur fa tamit ay loraange. Waaye fi mu toll nii lu ñu mën a nemmeeku mooy ndox ma nag ma ngay gën di wàcc ci dëkk bu ci demee ni ki Baalu ak Arundu, ba sax lenn ci l'école yi ca gox yooyee daal nañu ubbi ba njàng meek njàngale mi daal di tàmbaliwaat. Pape Ousseynou Diallo.
Ginnaaw mbënd bu métti bu dal ci kaw askanu département bu Bakel, situation bi mi ngi wéy di amélioré wu ci yenn gox yi ku ci mel ni Baalu. Mariam Dabo mi ngi koy dëggal.
Ci inondation bi fu mu toll ni ndox bi moom dem na yoonam. Situation bi di Baalu mu ngi amélioré bu baax. Nit ñaa ngi raxas seen kër waaja dugg, nit ñaa ngi dox seen soxla.
Ci Baalu, njaboot yu bëri ñi ngi ci njàqare ginnaaw ba seen kër yi daanu, ba tax na rek amuñu fu ñuy fanaan.
À part ñu ñàkk seen kër ñooy daal fu mu toll nii ñu ngi nekk sans abri, kër yi daanu ñoo ñàkk di jàqare.
Ci dëkk bi di Arundu tamit, situation bi mi ngi woy di amélioré ginnaaw ba yenn quartier yi nga xam ne ndox bi wàññeeku na fa. École yi tamit ubbi nañu, bu ñu sukkandikoo ci Morike Keita di directeur école élémentaire bu Arundu.
Ñi moom situation bi dellu na un peu à la normale parce que enseignants yëpp ñëw nañu, cours yi commencé nañu. Ñi mbënd mi daloon te dëkkoon école, ñooñu jege nañ fa ba jàng bi commencé na. Ñi léegi moom vraiment activités yi commencé nañu.
Ginnaaw ba leen mbënd mi sonale, ñi nga xam ne ñoom ñooy effortu commission bi ànd ceeg soutien état ak yenn ci bonne volonté yi, dina tax ñu allégé li nga xam ne moom mooy souffrance su askan wi nga xam ne mbënd mi laaloon na leen ci département bu Bakel. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Ñu daal di jógee Tamba, Bakel, daal di barastiku wàcc si ba fële ca diwaanu Waalo ak Podor gi nga xamante ne ni foofu it dexu Sénégal gi daal di dagg juróon na fa ay loraange jëm nag ci baykat yi, ndaxte daanaka lu ëpp 1000 hectare ci suuf sa nga xamante ni mënees na koo bay moo fa daal di yàqu. Tax nag ba baykat ya fi mu toll nii ñoom ñu ni ñi ngi sëgg nag di xalaat ci yan solution lañu war a teg ngir bu ko defee bu ndox mi wàccee ba delluwaat, ñoom ñu mën a tàmbaliwaat seeni activité. Baykat yi nga xamante ni ñoo bootu ci Union de Galoya, ñoom nag ñoo doon amal ndaje mu ni mel. Dañ ciy déglu kii nga xamante ni moom moo yor lépp lu aju ci wàllu ko cellule évaluation ca googule kuréel di Yaay Mbayang Touré Ci micro Mamadou Diagne.
Gis nañ ne vraiment année bii xaw na compliqué trop ci ñi nga xamante ne ñoo nekkee ci booru fleuve du Sénégal bi, mais comme ni ñu koy waxee, FONGS ak mbootaayam yi dañoo yàgg li ñuy wax anticipation, muy maanaam ñuy jiital ci lu bëri. Donc par effet anticipation tax na ba Union de Galoya, avant même état bi di wax ay appui yu muy joxe au niveau des impactés du fleuve, donc ñoom ñu ngi doon liggéey di xool naka la ñuy jàppalee ñi nga xamante ne am nañ yàqu-yàqu ci seen ay tool pour au moins ñu mën a def benn culture de décrue. Donc jàppale bi mu ngi sukkandiku ci naka lañ leen di gunge ba ñu am ay semences, naka lañ leen di gunge ba animateurs yi topp leen, jàppale leen ba xaj na li yàqu woon ci crue bi, donc bu décrue bi ñëwee ñu mun ci, bu ñu amul lépp tamit ñu mun ci am as tuut buñ ci mën a dundee ci loolu. Loolu la ñuy wax ne dañoo yokk, dañoo jël problème bi def ko solution. Solution bi nag mooy naka la ñuy def ba gunge kër yi ak exploitation familiale yi nga xamante ne dañoo impacté wu pour décrue bi ñu mën a bay bay bu am solo, ñu topp leen ci sur les itinéraires techniques ak les approches agroécologiques ba nga xamante ne dinañ ci mën a dund, mais buñ paree aussi jaay dara ci marché bi pour mën a am dara seen poche, pour mën a gën a jafe-jafe bi daal, même bu jeexul ñu xaw ko saafara à 50 wala à 80%.
Mbënd moomeek yàqute yi nga xamante ni ak i loraange jur na ko nag ci fépp foo xamante ni ay dëkk yu tafu nag ci fleuve Sénégal bi, moo waral ba waa Banque mondiale ñëw tamit indi leen seen ko njàppale, ndaxte daal dinañuy mobiliser lu tolloo ko milliard ak téeméeri million ci suñuy koppar ngir nag mu doon njàppale moo xamante ne dina tax ba dëkk yi nga xamante ne ñoo daal dee lorle ci yëf yi mën fee jaare daal dee suqaliku tuuti, am ci loo xamante ne des na ci mën a téye lu ci demee nekk ay l'école, ay barabu fajukaay ak yu ne xeetoo ba ci wàllu ko mbay mi nga xamante ni bu ko defee sëngéem du fa daal di am jaaxle, du fa daal di am gannaaw li nga xamante ni mooy ndoxu dex bi bu delloo fa mu jóge woon. Ñu jeexal ak Mbuur, lu aju ci xeex gi ne xeex wàllu ko siburu. Loolee waral ba brigade bu service d'hygiène bu Caajaay ànde kota maire ba amaroon nag ay opération ngir daal di poudre dëkk bi, pompe ko nag ba lépp loo xamante ne ni ay gunóor la, ay xeetu yoo daal dafay mën a jugee. Ci ndaje moomee la kii di chef brigade d'hygiène bu Caajaay yëkkatee ay kàddu ni nag ñoom daanaka dañoo rafle, manqué lu ne nag, moo xam ay jumtukaay ci matériel wala sax ay nit ñoo xamante ne ni matériel boobee bu amee dinañ ko mën a gàddu. Dañ ciy déglu nag ki nga xamante ni mooy adjudant Mbaye Sarr mi woote wàllu ak ndimbal ci kilifa yi. Mi ngi ci micro beek Ndeye Mati Dieng.
Si samay ndigalu kilifa, le colonel Maodo Malick Diop, directeur du service national de l'hygiène, et aussi du capitaine Armand Seck, le chef de la brigade régionale de Thiès, dañ ko def ci première édition ci weeru août parce que mairie Thiadiaye, si njiitalu maire bi, maître Omar Youm, ñoo appuyé service d'hygiène pour ñu saupoudrer Thiadiaye. Première séance bi la deuxième quinzaine d'août, deuxième séance bi ñoo ngi koy def tey. Am na lu mu jur bu baax si dundu askan wi parce que ku xam saupoudrage xam ne saupoudrage day wàññi moustique adulte yi, mooy yooyu yi nga xam ne dañoo dem ba mag, ak yenn insectes yi nga xam ne dañuy mën a joxe ay feebar. Maire Thiadiaye rek ñoo jàppale pour au moins ñu aar ñi nga xam ne ñoom leen jiite, saupoudrer Thiadiaye. Foofu laaj na yeneen maire yi, maire Fissel, maire Sandiara, maire Ndiaganiao ak maire Sessène yëpp, laaj na aussi ñu appuyer service d'hygiène pour ñu protéger ñi nga xam ne ñoom leen jiite. Waaw, ba léegi service d'hygiène ñoo ngi jéem parce que moyens yi des na, mais si li ñu am ñoo ngi siy jéem suñu kéem lay kattan di xeex, di góorgóorlu suñu kéem lay kattan pour au moins mun a atteindre yenn objectifs yi, mun a relever indicateurs yi ak mun a jàppale population bi. Yokk bi dañu am solo, yokk bi moom bu ñu ko amee jël, bu ñu ko amee jël, parce que aussi service la boo xam ne service bu am solo la boo xam ne prévention la ñuy def. Bu ñu fagaroo rek bare bari mën na antu ci wàllu feebar yi.
Tabar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndongo Ka.
Ñu koy tàmbali xibaaru tàggat yaram gi.
Wàllum tournoi UFOA lañ koy door rek ak U17 yu Sénégal yi nga xam ne dem nañ final, teg ci tamit qualifié nañ ci CAN bi gannaaw ndam la ñu am ci kaw Guinée Bissau. Ñoom gaynde ndaw yooyu nag ci tiro bi la ñu mujjeek ñoom, 4 bal ci 3 la ñu gagné. Ba tax na ki nga xam ne mooy ki leen di tàggat, Papa Ibrahima Faye, di dellu siwaat ni max boobee demee. Ñu teewlu kook ak Cheikh Anta Diop.
Ni ma jàngatee match bi, dafa meloon ni tey Sénégal moom moo ñëwoon pour qualifier. Xeebuma nag wala ma tuuti adversaire bi, parce que bu ma ko xeeboon wala ma tuuti ko tam am naa mbetteel. Donc adversaire bi, bu ngeen seetloo, ñun li ñuy ñëw ci seen camp yi, liñ leen attaqué moo ëpp 100 yoon boo ko doon def statistique liñ ñu attaqué. Donc ñoom li nga mën a jàngat ne am nañ ko lu baax mooy une bonne organisation défensive. Te cette organisation défensive là du ne dara lu dul bloc bas. Seen bloc bas bi baax na trop parce que gis nga yeneen match yi sax wane na ko. Et puis balaa ñu doon jouer ak ñoom tamit xamoon naa ne seen bloc bas dafa baax. Moo tax bu ngeen xoolee ci suñuy action, 90% suñuy action yëpp seen couloir yi la, parce que couloir dafa neexoon a défendre. Moo tax lu ci gën a bëri, su ngeen xoolee premier mi-temps, xale bi ñuy wax Etienne Mendy te soloon numéro 20 bi nekkoon ci couloir bële, Dafa yëngatu presque ballon bu mu yor dana fa bàyyi vis-à-vis bi. Xale bi nga xam ne nag mooy Sidi Barab, malheureusement dafa commencé maanaam di yëg ay charge physique, yaram bi yëpp fu nekk nii dafay métti. Kooku tamit bokk na ci li nga xam ne nii xaw nañoo, voilà, xaw nañu canaliser, parce que li ñuy indi ci ay course ak ay centre dafa bëri, te ñun suñu projet jeu mooy lu ci gën a bëri di génn ci couloir yi. Bu dee couloir yi dëgër na nag, ñu jéem a utiliser attaque axiale. Mais daal li may ramasser rek mooy vraiment équipe bi ñu amoon tey jàkkaarloog ñoom ay jàmbaar lañu.
Mu nekkoon entraîneur U17 yi Papa Ibrahima Faye di wax rek ne final bi Sénégal dina ci dajeek Mali. Mali moomee sànq moom moo dóor Gambie 3 bal ci 2. Kon mooy final bi Sénégal Mali lay doon. Boobule final nag dinañ ko amal altine bii di ñëw ca stade Lat Dior bu Thiès. Buñ ci jógee ñëw ci championnat yi nga xam ne ñoo nekk, doore ko wàllum championnat bitim réew, fële sax la ñuy dem. 10e journée Ligue 1 bu France, Monaco dafa ñàkk ci kanamu Angers, ñu door ko 1 bal ci dara, ne maanaam sax moom moo ko dalaloon. Lille Lyon ba tey ma ngay wëy, ñu wax leen rek fi ñu toll ci boobile match, waaye daal jàppale ne bi ñu fay jóge match bi jeexagul woon. Ëllëg am na ay match yuy am ci samedi ji foofee ca France: Paris di dalal Lens bu 16h jotee, Brest Nice, Saint-Étienne Strasbourg. Ñu dem ca championnat Angleterre, ñi ngi joué 10e journée bi. Ëllëg Newcastle Arsenal 13h30 lay doon, Liverpool Brighton, Southampton Everton, Nottingham Forest di dajeek West Ham, Bournemouth Manchester City bu 16h lay seen ak Stuttgart. Match bi ba tey mi ngi wéy, ñu ngi woon ci 87e minute, zéro but partout la, kenn dugalagul sa morom. Nañ ko topp, nañ leen ko toppal. Ëllëg Bayern dina dalal ak Union Berlin, Dortmund ak Leipzig. Buñ ca jógee ndongo, ñu wax ci Saudi Pro League. Yaa ngi ko doon seetaan sànq ak Hilal mi nga xam ne fi mu toll nii ba tey moo nekk ca bopp classement ba, gannaaw ba mu témboo ak waa Al Nasr. Maanaam match bi mujjee ku nekk dugal sa morom benn bit, ba tax na daal bit bu njëkk bi nga xam ne Al Nasr dugal nañ ko dafa teel sax, bituk fajar la moom lañ dugal, waaye bi ñëwaatee ci ñaareelu pàcc match bi, 78e minute, ci la club bi di club Al Hilal égalisé, ba tax na fi mu toll nii ñoom ñoo raw ci classement ba. Waa Al Nasr nag ña nga ca troisième place ba, am 19 point. Ma delloo si waat la fii ci réew mi ak ñetteelu journée ligue sénégalaise bi. Ëllëg ñetti max am na: Gorée di dajeeg Walidane bu 16h45 jotee lay doon. Waxtu woowee la Also di dalal Jamono Fatick, Tëngéej di dalal moom it Dakar Sacré Cœur. Ñu jeexalee ndongo ak sa dëkk la, sa koñ ba, AS Pikine. Ñoom nag xam nga ne fan yi ñu génn dañoo dàkk seen entraîneur bi di Joseph Senghor, dañoo tekki ndombal tànkam. Ñi nga xam ne nag ñooy commission supporter bi àddu nañ ci, nee nañ ñoom daal li ñu gis mooy comme que comité technique bi moo ko jël, ñoom ànd nañ ci lu ni mel. Tey ñuy wax ne ki nga xam ne mooy ñëw bëgg nañ mu def ay jaloore. Ñu teewlu kenn ca ñoom, Moustapha Seck mooy président commission bi.
Jox l'année passée, Joseph Senghor dafa bokk si ñun, parce que tamit Pikine képp ku fi mës a jaar rek ba dem, yow si ñun dañ lay boole si ñun quoi. Beneen bi nag booy dàq nañ ko, mais du loo xamante ne Pikinois yi bëgg nañ ko, mais bon, ñu ngi noonu daal, ñu ngi noonu. C'est le comité directeur qui a pris une décision, donc ñun duñ def lu dul topp seen ginnaaw, di ñaan Yàlla tamit bépp décision boo xamante ne jël nañ ko rek mu doon loo xamante ne day gën ci club bi. En plus moom di ko ñaanal fépp foo xamante ne demal na fa rek, suñu borom defal ko fa jàmm quoi. Li am ci football bi la te am na Pikine, bon, alhamdulilah la ñuy wax.
Da ngeen jàpp ne manque de résultat bi la wala début ni mu débuté saison bi moo tax wala?
Bon, mën na nekk lépp, mën na nekk lépp, ah, mën na nekk lépp, mën na nekk lépp, parce que tamit football bi moom day dafa gaaw. Da nga ci moom bu jàppee ne fi mu jëm yow mënoo ko fa yóbbu rek, bon, bu jëlee genre décision yi mel ni il faut que ànd ci ak moom, soutenir ko, comme ñun en tant que supporter loolu suñu waree ñun club bi dañ ko war, dañ ko amee fidélité ak loyauté. Donc si le comité directeur prend une décision rek, dañuy ànd ak ñoom ci loolu quoi.
Ban profil ngeen yaakaar ne moom la ñu war a mën a indi pour seen club bi?
Jàpp naa ne ki ñu andi war na ko mën, parce que public pikinois bi ak lépp lu mu ci demee rek, ñoom tant que yaa ngi football di teg bal, xam nga rek gars yi ñoom dañ doon plaindre du fekk ni Pikine amul identité de jeu. Te d'après li ñu jot a gis, Lamine Dieng nga xamante ni mu sur place, bon, xam nañ ko, c'est un coach joueur. Du coup jàpp nañ ne moom il pourra faire rajo incha Allah, te di ko ñaanal moom it bonne chance ci club bi ñu ko jox nii.
Ndongo ko lii moo gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.